Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax. Xam naa téere bi nga tiim nag, xàmmee nga ko, yàgg nga dégg aw turam, te muy Taqdiisul Ashxaas fil Fikri Suufi, ardun wa taxliil ala dawi alkitaabi wa sunna, al juzu thani lañu tiim ni, ci taalifu Muhammad Ahmad Lo, Daaru Ibn al Qayyim. Téere bi nag, comme thèse la woon, liñ ci war a lijjanti dafa bari, ndax ña ko séqoon doon ko càmbar, ñooñu ak ki doon bind ñoo bokk objectif, te ñàkkul ne waxtaan nañ ci ba jubu, te mooy ŋàññ gi lu mu gën a tar ci la daraja yiñ lay may di gën a kawe. Ba tax na yu baree baree bari ci yoo xam ne ab thèse du ko nangu, ma téere bi moom def na ko. Léegi nag mu des lan moo waral kenn junju ko ci ñoom, kenn waxu ko itam, te téere buñ la ko joxee nga war cee munaaqasha nit ki, war nga ko tee lu ëpp weer, surtout magistère yu fes yooyu nga xam ne boroom téere bi def na ko, te muy ay délit yoo xam ne bu ko nit defee baxs bi deesu ko nangu. Daf caa bokk nag lii ñuy bëgg a indi. Su ma la ko joxee nag, nanga ko jox sa mbokk yi nga am yépp ñu xam, ñu koy def noonu nag, mu nekk silsila boo xam ne par benn la ñuy joxe ak di ko wone, incha Allah. Ñu ñëw ci beneen vidéo ngir mu gën a leer. Téere bii di Taqdiisul Ashxaas nag, ci ñaari jukki la, ñaari tom la. Ñaari tom yépp nag, li ci borom di liggéey mooy xas tasawuf ak i nitam, ak di wane ne du ñu nit ñu baax, ñu sànku lañu, te kenn génnu ci nag ci sànkute googu, amul kuñ ci settee, amul kuñ ci tagg itam, amul ku ci baax bañ tudd ko ci téere bi. Waaye ñoo ñëpp, ñii ay waxkatu lu dul dëgg lañ, ci ñi gën a màgg lañ koy askanale nag. Ñii ay waxkatu dëgg lañ, ay waxkatu lu dul dëgg lañ, ñii ay caaxaankat lañ, ñii ay naankatu sàngara lañ, ñii ay njaalokat lañ, ak yu mel noonu. Loolu lañu tëralee téere bi nag ba téere bi jeex, mu def ko ci ñaari tom. Waaye li ñu bëgg a indi rek mooy loo xam ne sariqa ilmiya lañ koy tuddee, mooy nga sàcc dara ci wàllu xam-xam. Sàcc dara ci wàllu xam-xam nag mooy nga jëli wax joo xam ne dafa am keneen ku ko waxoon, nga jël loola dugal ko ci sa téere. Su boobaa yow sa téere bi nga bind dafay ñàkk lu ñuy tuddee al amaanatul ilmiya, te bu ko ñàkkee du nekk baxs ilmi, du nekk gëstu boo xam ne dafa xam-xame. Ñiy woote ne ki doon bind dafa bind ci xam-xam, ñoom lañuy adressé lii ñuy génnee nii. Dafa am ku ñuy wax Taqiyu Diin Alhilaali, kooku ku am la, ku ñu xam la itam, ku ñu fonk la, ku wahabi yuy fonk laa bëgg a wax. Kooku nag dafa am téereem bu mu bind bu tudd Alhadiyatul Haadiya. Taqiyu Diin Alhilaali moomu ñu la wax, dafa am téere bu mu bind tuddee ko Alhadiyatul Haadiya ila Taifati Tijaaniya. Moom dafa bokkoon ci tariqa Tijaan, génn ci tariqa Tijaan, bind téere di dal ci kaw tariqa Tijaan. Soo bëggee xam tariqa Tijaan nag, yaakaaruma ne ñooñu ñoo la ko war a xamal kon. Waaye ala kulli xaalin, moom ba mu bindee téereem booba dafa am ay point yum ca def yoo xam ne moo waral mu génn ci tarixa Tijaan. Point yooya nag moom laa leen won ci Taqdiisul Ashxaas. Boroom Taqdiis jël ko, indi ko ci téereem, te waxul ne fenn la ko jëlee. Loolu nag amul benn manhaj baxs boo xam ne day nangu nga jël waxi jàmbur te doo ko askan fenn. Bu ñu ñëwee ci téere bi, jukki ñaareel, page 47, lu jëkk lii tàmbalee ci waqaa xilaafun ba mu jeex, ci téere booba la nekk. Li tàmbalee ci ixtilaafu Abi Bakrin maa Fatimata ala miraasi abiha, ci téere booba la nekk. Ak lii yépp.
Alxilaaf bii ca téere ba la nekk, alxilaafu shadid bayna Talxata wa Zubayr, alxilaafu la. Kon gis nga alxilaafu shadidu gii ca la nekk ba mu jeex. Nga ñëw fii, alxilaafu alladi waqaa bayna aliyin ma alxawaarij, foofa la nekk xarfan xarfan, ak numéro bi itam nam nekkee numéro 1 loola, numéro 2, numéro 3 ni mu nekk alxilaafu shadid, numéro 4 nekk bayna Ali wa wal xawaarij, numéro 5 nekk bayna Ali wa Muawiya. Téere booba noonu la ko waxee, noonu la ko indee ba mu jeex. Kon lii mat na, bu matul ñaari page jege na ko. Lii ba fii lépp waxu jàmbur la ba agsi fii. Bi mu ñëwee nag, ki wax juróomi wax yi yépp tudd ko, taasu ko, waxul ci moom dara, waxul ci moom dara, waxul, indiwul benn masdar boo xam ne ci lañ bind mbir mi. Li mu indi mooy bi mu defee juróom yi nga xam ne moo nekk ci téere bi ma wax man, daf cee yokk beneen juróom benn bu amul ci téere bi ma wax, mu askanale ko téere bii ma wax. Maanaam juróom benn bi amul ci hadiyatul haadiya, waaye moom daf koo askanale ci hadiyatul haadiya, maanaam daf ko caa yokk. Juróom yi nga xam ne moom la waa ji te ci la waa ji sukkandiku ba génne ci tarixa tijaan, moom juróom yooyu moo nekk nii, mooy yii mu wax nii, yii Ahmed Lo nim askanalee juróom benn bii nag ci alhadiyatul haadiya. Bi mu ko indee ba pare, mooy Umar ak ala jalalati qadrihi ak yu mel noonu, dafa wax ne: fa laalli akunu qad awradtu fi hadihi al awjuhi maa yubayinu alxaqa wa yadxadu albaatil, wala budda min al ishaarati ila anna al wajha al axir dakarahu attaqiyuddin al hilaali. Al wajhu al axir, maanaam bu mujj bi la Taqiyuddin Hilaali bind, waaye kon juróom yi moom Taqiyuddin Hilaali wax ko. Kon loolu la bëgg a wax. Te juróom yi nag la Taqiyuddin Hilaali wax. Juróom benneel bii mu wax ne al wajhul axir zakarahu fa Taqiyuddin Hilaali, Taqiyuddin Hilaali waxu ko. Hadiyatul haadiyaa ngi nii, alhadiyatul haadiya ila taifati tijaniya, Taqiyuddin Hilaali. Boo ñëwee ci page 17, daf lay wax ne am na munazara bu mu amal ak borom xam-xam, borom xam-xam ba yeey ko ci la génnee ci tariqa bi. Li ci jëkk mooy awal ana awwal xilaafin waqaa bayna saxaabati baada wafaati rasul sallam kaana bi sababil xilaafa, mooy lii. Fa qaala al ansaaru, fa qaalat al ansaaru lil muhaajirina minna amirun wa minkum amir. Moom la wax fii ba tey, minna amirun wa minkum amir. Wa qaala al muhaajiruuna inna al arab, mu ne fa qaala al muhaajiruuna inna al araba laa tadcanu illa li hada al xayi min qurayshin. Loolu moo nekk fii. Fa qaala al muhaajiruuna inna al araba laa tadcanu illa li hada al xayi min qurayshin wa waqaca nizaacun shadidun bayna al fariqayni xatta shagalahum. Moom la wax fii ba tey. Ñu ñëw ci beneen, te beneen bi mooy ixtilaafu Abi Bakrin maa Fatimata Zahra fi lmiraas. Moo nekk nii, ixtilaafu Abi Bakrin maa Fatimata ala miraasi abiha. Léegi faxtajat alayhi bi annahu ida maata huwa yarisuhu abnaauhu. Moo nekk ni faxtajat Fatimatu bi annahu ida maata huwa innama yarisuhu abnaauhu, falimaada yamnacuha min almiraasi fa ajaabaha Abu Bakrin. Falimaada yamnacuha min almiraasi fa ajaaba. Lii mooy taqdis, lii mooy Taqiyuddin Hilaali, ñoo bokk lu ñu wax. Noonu la ko toppee ci deuxième bi, xilaaf bayna Talxata wa Zubayr min jiha, moo nekk nii, wa Aïcha min jiha wa Ali ibn Talib min jihatin uxra. Noonu la ko borom taqdis waxee fii. Xilaafu Ali ma alxawaarij bi moo nekk nii. Masalan boo ñëwee fii ci alhadiyatul haadiya, daf lay wax xilaafu aliyin ma alxawaarij wa qad sufikat fiihi dimaun kathira. Nga ñëw fii ci taqdisul asxaas, mu ne Mu ne alxilaafu alladi waqaa bayna aliyin wa alxawaarij wa qad sufiqa fihi dimaun kathira. Kan mooy borom wax ji ci ñoom ñaar? Borom taabir bi kan la? Taqiyuddin Hilaali wax ne walaw zahara annabiyu li raisi alxawaariji wa amarahu bi taati imaamihi la xuqinat tilka dima. Walaw zahara li raisi alxawaariji wa amarahu bi taati imaamihi la xuqina kee la xuqinat tilka dima. Dégg nga lool de. Nga ñëw ci alxaamis, annizaau alladi waqaa bayna aliyin wa muawiya. Nga ñëw fii annizaau alladi waqaa bayna aliyin wa muawiya. Dégg nga, waqad qutila fi lxarbi, waqad qutila fihi di, waqad qutila fi lxarbi allati waqaat baynahuma xalqun kathirun minhum Ammar. Moom mu wax noonu xaytu qutila xalqun kathirun jiddan minhum Ammar. Dégg nga, fa kayfa yatruku rasulullah saa sallam, kon ci Taqiyuddin Hilaali, alzuhura li afdalil xalqi wa fi zuhuri masalih. Mu ne fii fa kayfa yatruku rasul alzuhura li afdalil xalqi baadahu wa yatruku azama al masalixi. Continue. Boo demee ci beneen bi itam loolu nga fay fekk ba téere bi jeex. Juróom-benneel bi ñu wax amul ci téere bi nii. Kon laaj bi dëgg-dëgg mooy kan mooy boroom wax ji, kan la, kan moom moom wax ji? Kii moo jël ci kii, Taqiyuddin Hilaali moo jël ci Ahmed Lo, wala Ahmed Lo moo jël ci Taqiyuddin Hilaali? Kum ci doon ci ñoom ñaar, li nga def amul baax bu ko nangu. Soo waxee waxi jàmm lu mu tuuti tuuti page moom loolu musiba la. Page moom faqara la ñuy wax ak ibaara bu neex bu keneen waxoon, danga ko war a askane borom. Waxuñu lu toll ci faqara gu mat sëkk de, gu yaatu de. Waxuñu itam ab page bu lëmm, waxuñu lu ëpp page nag. Ñi nga xam ne nee nañ téere bi dafa xam-xame nag, ñoom dañoo war a wax ci lii mbir mi leer. Li ma soof nag mooy dégg toujours ñu ngi nekk ci gàmmu bi daala masla boo xam ne dangay fekk ay borom xam-xam yoo xam yu ca ànd am ñu ca àndut, ku nekk am foo jàpp. Kii nag moom dem jëli yëfi jàmbur moomale ko boppam, tuddee téere bi Taqdiisul Ashxaas fil fikri suufi, indi ci ay wax yoo xam ne moom ke wax mos koo wax, keneen a ko waxoon, mu jël ko moomale ko boppam. Lii benn la ci rek. Incha Allah danañ indi beneen bu ñu filmé nii, ñu indil ñu ci lay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.